Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 9 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru juin ci atum 2025. 9 fan bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Tey ci àjjuma ji bis bu baax a woor la. Ñaanu bis bi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub arafa ak bisub tabaski ak 3 fan yi topp ci bisu tabaski